Bu may attaqué, dama lay yëgal, nga évacuer say militaire, évacuer say matériel, ma attaqué benn zone vide xaaja guddi. Su ma xëyee, télévision yi wane ko, ma ne waa attaqué naa. Léegi yow tamit sooy riposter, nga def la même chose. Iran ne leen ñun jeu de chat et de souris boobu noonu dañ cee sonn. Bi yoon su ngeen ñu attaqué, moo xam attaque chirurgicale, moo xam attaque limitée, moo xam attaque xawma lan bu ngeen ko mënti tuddee, ñun dañ koy considérer comme guerre ouverte et généralisée. Léegi nag loolu moom moo leen jaaxal, parce que guerre ouverte actuellement arrangé wu leen, ndax Iraniens yi suñu commencé bombarder base américaine yi, commencé bombarder installation pétrolière yi ak raffinerie yi, ça va coûter cher à l'économie mondiale. Te bu boobaa mooy ne Trump suicidé na politiquement et tamit rayaale na itam li ñuy tuddee le trumpisme à jamais. Donc looloo tax nag fi mu toll nii mu ngi nekk di jéem a naxante pour mën a xëcc Iraniens yi ci benn cycle de négociation boo xamante ne dañuy daf leen di jéem a nelawloo. Bu ñu demee ban commencé jàpp confiance, ñu bett leen, parce que effet de surprise bi ñu amoon ci 2025 bi amatuñ ko, mënatuñ ko am actuellement. Iraniens yi ñu ngi ci en état d'alerte. Donc effet de surprise boobu la ñuy utaat nag à travers woo leen ci ay négociations, jéem leen a endormir, mën leen a bettee ginnaaw comme nanguwuñu lële. Mais suñ ko nangu woon moom ko noonu lee la ñuy def, maanaam dañuy cibler place yu critique wala ay matériel, déplacer leen ko. Mais à ce qui paraît, les Iraniens sont fatigués de ce jeu-là et ils sont plus prêts à accepter cela. Moo tax te xam nañ ne Iraniens yi depuis des décennies, au moins depuis dans les années 2001, ñu ngi préparé pour une guerre contre les États-Unis. Ñoom xamoon nañ ni tôt ou tard États-Unis su paree ci Afghanistan ak Irak, ñoom ñoo ciy topp. Te wax nañ leen ko, seen état-major yi wax nañ ko, seen militaires yi wax nañ ko, que ne li ñu doon préparé ci ay armes yëpp depuis 20 ans, c'était pas contre Israël. Seen doole ji li ci ëpp, c'était contre États-Unis. Israël benn pàcc kese lañ ko ci jagleel, mooy ministre, mooy seen missile yi def ay 1500 kilomètres jëm kaw. Te loolu xëy na bu dee ay dizaine de ay 10 000 missiles ay quelque lay toll, waaye li ñu am ci ay missiles yu jëm contre Amérique ak base américaine yeeg yooyu, on parle de centaines de milliers wala des dizaines et des dizaines de milliers. Bon, Américains yi xam nañu loolu bu baax a baax, pare wuñu pour xaru. Te Amérique doole gi mu amoon ci àdduna bi amatu ko léegi. Waxoon naa leen ko fi daaw, boo xoolee seen campagne bi ñu defoon contre les Houthis ci Yémen, échec bi mu jóg ci ngay xamee ne Amérique amatul doole bu muy mën a defee lu ko neex. Xam nga bi guerru Israël Iran bi commencé, man benn instant maa ngi fi doon wax naan maa ngi damay ñaan Yàlla Amérique attaque, Amérique dugg ci. Maa ngi fàttaliku ndeysaan jamono jooju ñoom Cheikh naa naan ma hee bul ñaan loolu, parce que xamoon naa li tax. Ci même kii boobu noonu, actuellement nii man damay ñaan, damay ngéeju Amérique attaqué Iran en fait, parce que bu fekkee Américains yi, ils ont été incapables de défaire les Ansarallah ci Yémen pendant un mois xaw ma 3 semaines de campagne de bombardement intensif, fan la lan la jur? Ils ont perdu des avions, leur porte-avions Eisenhower a failli être touché. Il a fallu que mu def benn mouvement bu brusque boo xamante ne ci la benn avion F-18 daanu. Ils ont perdu des drones. Et waa Ansarallah ci Yémen, li ñu am ci ay armes yëpp Iran la jógee. Te li ñu am ci arme, lu mu bari bari ak lu mu sophistiqué sophistiqué, tollul ci 5 % ci li Iran am. Kooku da ngay imaginer Iran lan la war a denc. Léegi nag ku mënta daaneel Ansarallah ci Yémen, mais bul xalaat mën a daaneel Iran bi nga xamante ne moo leen ngemb. Moo tax à un moment donné, guerre bi su amul, campagne de sabotage yi la gars yi nekk di la ñuy continuer. Te campagne de sabotage yi boobaa day def effet bu gën a négatif que guerre directe su amee. Ndax imaginer tey marché bi ñu explosé, xaw ma ndax gis ngeen information yi, mais explosion bu rëy la. Barki démb, immeuble bu ñu explosé pour tenter rey benn général bi nga xamante ne moo jiite seen wàllu marine bi. Donc noonu suñ ko toppee, danañ dem ba daanaka Iran dootuñ talati liggéey, dootuñ talati économie, dootuñ talati politique, dootuñ talati lu dul chaque jour ban explosion moo am, chaque jour kan la ñu ciblé. Mais un pays mënul dund ci paranoïa bu mel noonu ak stress vital bu mel noonu. Donc que ça soit une guerre une bonne fois pour toutes et puis ñu jàll ci leneen.
Mu ngi mel ni Balla Gaye Yékini rek, biñ nekkee di tëkkuwante fii, coow li bëri, mais nañ ko bëree mu jeex benn yoon. Après ku nekk wala Ama Baldé Modou Lo laay wax sax. Ama Baldé Modou Lo bi fi Ama Baldé nekkee, lu nekk mu wax ko, ay suma daan Modou Lo ni ma leeree, su ma ko sama aljana leeree woon ma dee tey ak nangam ak nangam. Mais biñ bëree ba léegi, dégg nga Ama Baldé mu waxate dara? Jàll nañ ci leneen. Donc à un moment donné, ñi dajaloo def guerre bi, dóorante, ku nekk xam li nga xamante ne moom la la sa morom dencaloo, dafay baax. Après ñu jàll ci leneen, que ça soit réglé une bonne fois pour toutes, parce que Trump li mu yaakaar amul en fait. Maanaam ay changement de régime ci Iran, loolu mënul nekk, mënul nekk lu dul bu fekkee pare na pour def troupe au sol. Te Amérique amul capacité bu muy mën a defee troupe au sol actuellement. Maanaam Amérique amul 100 000, 150 000, 200 000 soldats yu muy mën a déployer ci Iran. Mënu ko, mënatu ko. Te sëñ bi, Iran du Irak, Iran du dëkk bu ndaw, dëkk bu am ay montagne, dëkk boo xamante ne sa waay géographie bi moo catastrophique. Jamono Jimmy Carter bi Américains yi bëggee dem pour sauver seen otage yi ñu jàppoon, seen hélicoptère yi dañoo mbëkkante ci désert bi, am yu ci daanu ba am na ay soldats yu ci dee. Boole ak dëkk boo xamante ne, sëñ bi, guerre Israël ak Iran bi mu jeexee, d'après certaines estimations, Iran utilisé wul sax 15 % ci potentiel militaire bi mu am, utilisé wul sax 15 % ci potentiel bi mu am. Kon am na lu baree bari lu ñu denc loo xamante ne nii ñu ngi koy préparer ci yawmu zina, comme ni waa ji waxoon Firawna innama, wala ni Firawna waxoon inna maw'idakum yawmu zina. Donc nañ ko def benn yoon, une bonne fois pour toutes, mu jeex. Américains yi nekk ci difficulté économique, bien vrai que ñëpp danañ ci sonn, ah, ñëpp danañ yëg métit bi, parce que tey pays du Golfe bi suñu amee problème, ndax Iraniens yi démb loolu laa dégg kenn ci seen autorité yi mu wax ne Iran pareetul di subir métit bi moom kenn, tandis que ay Dubaï, ay Qatar, ay Arabie Saoudite ñu ngi nekk ñoom ci rafaahiya ak ci bànneex. Maanaam moom suy métteeti moom day métti pour ñun ñëpp, wala mu neex pour ñun ñëpp. Ngeen may ñu jàmm, bàyyi ñu ci jàmm, ñu nekk ci lu ñu bëgg nekk. Wala waaye nag mënatuñoo nangu ngeen teg ñu stress vital, tey bombardement, suba assassinat, gannaaw suba manifestation, suñu dëkkandoo yi nekk ci jàmm ñoom di oo ay Beyoncé ak ay Jay-Z ñuy tëgg ay concert ak di organiser ay coupe du monde. Loolu moom pareetuñ ko. Donc su ngeen ñu attaqué, dañuy attaqué seen dëkk yi, ñoom itamit attaqué seen raffinerie yi, que tout le monde en périsse. Voilà. Su fekkee ñoom bëgguñu loolu, nañ leen wax lu leer que ne leen seen base militaire yi nekk ci dëkk bi fii, du ngeen ko utiliser pour attaquer ñu. Et puis ñu taxaw taxawaay bu leer boo xamante ne da ngeen xam ne du ngeen mën a def loolu, et puis tout le monde sera en paix. Waaye Trump fi mu toll nii, affaire Epstein yi, xam naa ne lu mën a def pour fay wax ji dana ko jéem a fay. Mais sérieusement, ci ngay xamee ne le monde est fou quoi. Maanaam xaw ma ndax yéen a ngi gis yenn ci documents yi affaire Epstein yi di révéler. C'est juste catastrophique. Mohamed, est-ce que xam nga ne am na kenn ku jël malaanu kaaba gi jox ko Epstein? Maanaam malaan bi ñuy muuree kaaba gi, du benn, du ñaar, du ñett, ñeenti malaan mu jox ko Epstein, ba pare di ko ci wax ci email bi naan ko malaan bi mën ngaa am certitude ne minimum 10 millions de musulmans laal nañ ko ak seen loxo, fóon nañu ko. Maanaam des choses sacrificielles, des rituels sataniques en fait, moom la gars yi nekk di def c'est que ay xale ba pare rendi leen. Am na ci ñoo xam ne sax togg ay awra lekk. Sëñ bi, ñii ñooy jiite àdduna bi en fait. Ah loolu maanaam dossier Epstein li génnagum, en tout cas mën nga wax ne ci dëkk yu mag yi ci àdduna bi, ci dëkk yu mag yi ci àdduna bi, je veux dire, ñaari dëkk ñoo ci amul ay leader yu ci bokk, mooy Iran ak Chine. Waaye dëkk bu mag boo xalaat am na soit ministre, soit autorité, soit DG, soit nangam bu ci figuré. Sëñ bi, ndekete le monde est fou à ce point là. C'est extraordinaire, wallahi, c'est extraordinaire. Ndeke ñun suñu saltige yeeg suñu charlatan yi nekk Sénégal xërëmuñu, defuñ dara. Ñii li sëñ Cheikh Tidiane Sy waxoon, bu Yàlla xeebee li ñu koy defee ci Sénégal, perte. Sëñ bi, demal nga xool buur yeeg prince yeeg existé na dëgg-dëgg.
Oustaz, salaamaaleykum.
Salaam Diouf, na nga def?
Alhamdulilah, naka yi tey? Mais yow kii nu mu tuddati, man am na lu ma si jot a lire, mais en arabe la nag, daam ku koy jël di ko traduire en arabe, di ko dugal si safam. Mais nu mu tuddati, affaire bi man jaaxal na ma ba fu jaaxle yam. Mais man lu ma si bëgg, lu ma si gën a kii mooy ñoom après xurbaan yooyu ñuy def noonu, Si ban bii lañ koy kii? Ñoom lan la ñuy jaamu ba koy defal xurbaan yu mel noonu? Man loolu jaaxal na ma.
Kay sëñ bi, Satan la ñuy jaamu, ay jaamu iblis, jaamu iblis lañ. Maanaam doole ji ñu am ci àdduna bi nii ak intelligence bi ñu am, nga jékki-jékki di créer ay mbir, nga jàpp ne loolu ay caaxaan la. En fait, tey jii ngay xool ñu mel ni ñoom Elon Musk, jékki-jékki am benn inspiration. Wa inna shaytaana wala wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim. Maanaam dañuy am inspiration satanique yoo xamante ne ça leur ouvre des portes, ça leur ouvre de l'intelligence, comme ni ko benn BHL doon waxee benn jour ci jamono yu yàgg, ci benn vidéo bu ñuy génneewaat boobu mu ngi gën a nekk jeune. Maanaam li ñuy tuddee Lucifer, ñoom daf leen di ubbil connaissance, daf leen di ubbil xam-xam. Alxuraan junj na lu mel noonu. Wama un satanique boobu nga xamante ne am na, ñoom yu mel noonu leen di ubbil, yu mel noonu la leen di jox ñuy mën a defar.
Mais oustaz, si kiswa kaaba gi, kiswa bi, man loolu jaaxal na, parce que man si par rapport ak li ma lii mooy daf ko jox, jox na ko bi nga xam ne mos nañ ko def si kaaba gi ba ay nit ñu bëri laal ko, ay millions laal ko. Mu am beneen boo xam ne defar na ko ba pare, mais nit ñi la kenn laalagul ko. Mu am beneen boo xam ne mois de xam mooy kii bu ñuy defaree, defar bu ñuy war a defaree matière bu ñu war a defaree kiswa bi, mu jox ko si. Mooy ñetti kii yu uute. Mais loolu lan la koy doyee foofu aussi?
Sëñ bi, man li ma liir sax, man bu yu anglais laay liir, ndax damay dugg ci site bi directement, mais à ce qui paraît sax ñeent la ko ci jox, pas ñett kese, ñeent. Xaw ma nag ñeenteel bi lan la exactement, mais maa ngi liir benn kii boo xam ne sax mu ngi mentionné xajarul aswad bi. Maanaam da ngay xam ne kon ndeke sëñ bi, li ñuy wax njabar dëgg-dëgg ak rite satanique dëgg-dëgg, ça existe. Et puis les musulmans tey ci àdduna bi, yow boo xoolee ni ñuy manipuler àdduna bi ak ni ñuy manipuler yenn jullit ñi ba ñu def yenn yi, da ngay xam ne lii du neen, mënul nekk neen. Dëgg la, ay affaire muxaddiraat yi am na, mais loolu daanaka mashrubaat la ci ñoom, aadi jiddan. Waaye àdduna bi, énergie yu négative yi fi nekk, des ultra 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 riches, mais des ultra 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 pauvres, des ultra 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 intelligents, des ultra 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 bêtes. Sëñ bi, mënul nekk neen. Yàlla mënul injuste noonu à ce point. Et dafa am lu ñu doon tuddee ñoom the golden billion, maanaam l'élite du monde. Ñoom dañu jàpp ne 1 milliard ci la war a yem. Donc 7 milliards yi ci àdduna bi yëpp, suñu leen mënee sacrifier, war nañ leen mën a sacrifier, 1 milliard boobu des fi. 1 milliard boobu noonu, soo xoolee ñi nekk ci dossier Epstein bi ak réew yi nga xamante ne ci lañ bokk, daanaka boo leen calculer dañuy mot 1 milliard. Europe 500 millions et quelques, Amérique 300, 400 millions disons. Seen élite naar yi ci dëkk naar yi noonu, boo leen boolente yëpp, en tout cas tu as environ 1 milliard. Donc ñoom ñooy the golden billion bi nga xamante ne moom la Klaus Schwab ci forum de Davos ak ñoom Bill Gates ak ñooñu doon théoriser depuis bu yàgg ba léegi. Ndekete gars yi, ñun ñi ngi nelaw, nekk fii di xaayam xaayam yi, di jàng, di sujjóot ak nangam. Ñii ñi ngi nekk ci yeneen. Boo gisee gars yi ñi ngi ultra riche, nga foog ne ay jaayum pétrole ak jaayum or, jaayum jamaa, fekk leneen lañ nekk. En fait, li sama benn xarit di wax, gars yi dépassé nañ taktu ba tashrab, ñu ngi ci yeneen léegi. Mais c'est gis naa benn document boo xam ne wallahi bi ma ko gisee, j'étais choqué à un point tel que mënuma woon pare dagg seen awra yi, fees kenn ki, génne xolam bi, togg ko lekk. Sëñ bi, la hawla wala quwwata illa billah. Maanaam ñun ñu ngi sëñ bi, looloo ci gën a tuuti. Règle jigéen sax, xam nga njabarkat yi Sénégal am na lu ñu koy defee. Par exemple mbëru làmb yi am na benn butéel bu ñuy sangoo boo xam ne ci règle jigéen lañ koy def, wala jigéen bu jur doom ci lañ koy. Loolu moom ji jëfewul sax. Am na ay njabarkat yu koy def ba ci suñu réew yi. Par exemple am na ay gàllaaju xabtal wala gàllaaju bayre yoo xamante ne règle jigéen lay àndal. Bu fekkee xabtal bi la moom, mbër mi su ko laalee, adversaire am dafay mel ni ku gëlëm, noo def mu ñëw su song ko. Bu ko songoo du ànd ak xelam, da nga koy rëptal mu daanu. Bu fekkee bayre bi la moom, musiciens yi si Sénégal yi, man am na ñu ma xam dañuy kii yooyu noonu. Am na yoo xam ne sax geresu nit lay àndal en fait. Après dañ koy boole karité di ko diwoo et tout, bu nit ki génne nit ñi di ko gis, mais ni ñuy seen dañuy tàqali ko seen roxo yi, di naaw, di daanu, di yuux. Yooyu du problème.
Mais li gën a nekk problème, sëñ bi, mooy lekk xol yi ak lekk awra bi. Non mais extraordinaire en fait ci àdduna bi fi mu toll ak nit ñi li ñuy def. Ñun ñu ngi toog fii ndekete jàpp ne ñun bon nañu, fekk wallahi ñun mën nañoo am yaakaar ba léegi ci Yàlla ndeke. Wallahi lazim, ñun mën nañoo am yaakaar ba léegi. Te le pire mooy dañ koy def di ko ndamoo, di ci envoyé wante ay message, kii naan ko man vidéo torture bi neex na ma, kii naan ko am naa fi benn affaire naa la ko yónnee. Kii xool, am na koo xamante ne doomu boppam moom la jël, doom ya xale bu ndaw la bu am 11 ans, 12 ans, mu yóbbu ko pour ñu dem def ak moom yooya.
Maraati bi wala.
Très bien, dama bañoon a tudd turam, mais sëñ bi, ñun mën nañu am yaakaar ci Yàlla ba léegi de. Billahi, gis nga iranien yi, seen ayatullah yi, wallahi lazim ay wàllu Yàlla lañ. Parce que xoolal coow li muy bëri bëri yëpp, ñoom ak chinois yi kese nga ci déggut, ñoom rek nga ci du gis seen tur. Buñ ñëwee fii di leen saaga naan ay chiite lañ, wallahi ñoo gën ñi di fanaan ci kaaba gi dëkk. Bon, toute proportion gardée, mais liiral liiral.
Oustaz, dafa am li nga tudd léegi, li nga tudd, nga am li nga tudd léegi, mais man dafa am benn dëkk bi nga xam ne jamonoy corona bu mu amee, seen benn ancien ministre def ne waruñoo def confinement di tëj nit ñi, nañu bàyyi nañuy dund, économie continuer dox, même bu amee ñuy dee, économie moo ëpp solo, xaalis bi di circuler moo ëpp solo bakkanu nit ñi. Nii la ko waxee carrément.
Non mais man liir naa ci benn document boo xamante ne ni benn ancien ministre benn dëkk, bëgguma tudd dëkk bi, yéen ñëpp xam ngeen ko, dëkk su ndaw la soo xamante ne moo fitnaal àdduna bi yëpp. Ancien ministre bu jigéen la, mu wax ne fekk mu ngi am ku muy waxal ne ko: xam nga lu tax man dirigeant réewu arab yi lu ma leen wax ñu def ko te sañuñ maa bañal dara? Parce que ñoom ñëpp tëdd naa ak ñoom, te ku ma si tëdd ak filmé naa la, te ñoom xam nañ loolu, te li ma doon def sama gouvernement ñoo ma ko santoon. Maanaam nii la ko waxee en fait, maanaam mu ne ko ci dirigeant réewu arab yëpp nga déggee ci ne iranien yi bokkuñ ci, parce que réewu arab yi la wax. Am na sax yum cité diw ak diw ak diw, mu ne leen ñoom ñëpp tëdd naa ak ñoom, te ku nekk filmé naa la ci bi ma kii ak yow. Te looloo tax lu ma leen wax ñu def ko, lu ma leen sant ñu def ko, lu ma bëgg ci ñoom am ko. Sëñ bi, ñun baax nañ ba léegi de, wallahi baax nañ. Nañ sant Yàlla bu baax bi aljanna moom am nañ fa place, incha Allahu taala. Mais wallahi boo liir, boo ci jugee, boo demee ci ba ca kanam, nga gis ne da ngay xeeb bi nga gisoon ci ginnaaw. Te kat Diouf, gars yi 20 000 et quelques documents kese lañu release, maanaam moom la ñu génnee. Te documents yi, y en a des millions, des millions, avec des cassettes vidéo, des audios. Sëñ bi, ñoo yaakaarul ci kaw suuf ñu saxel mës sa xalaat. Ñu ngay dégg ñu nekk ci rite satanique yooyu noonu. Léegi nag kii mu ngi bind ne la réaction du monde est très tiède, mais moo adduna bi mënuñ ci dara. Lu ñu def, ñi war a réagir, ñoom lañ tudd ci affaire yi, ñoom lañ ci cité. Démb maa ngi gis benn publication bu ñu askan Khomeini ci compte Twitter am bi. Xaw ma ndax moom la am déet nag, parce que vérifié wu ma ko. Dafa bind "Dear American, your president is a nangam", maanaam yéen américains yi, seen président bi PD la. Donc naka lañ mën a réagir bu fekkee ñu war a réagir ñoom ñoo nekk, ñoom la seen tur nekk ci affaire yi? Elon Musk, xoolal lay bu bidon bi mu joxe naan ay Epstein yàgg na ma invité, ma bañ, xaw ma la nag la. Te bu génnee ne bokk na ci message yi ñu génnee, moom ci boppam mooy laaj waa ji nan ko kañ lay feet di amaat pour ñu ñëw, wax ma kañ lay feet di am pour ñu ñëw. Après boobu mooy génn di lay naan yàgg na ma invité, ma bañ. Kon ndekete da ngay gis ne ñoom ñëpp benn clan bi la. Xoolal Mamdani, yaayam sax mu ngi ci biir liste yi. Ndeke moom tamit am na fu mu kaay jaar ak yaay ji.
Mais égyptiens yi nag, oustaz, égyptiens yi.
Kulluhum am génneel nañ ci, comment il s'appelle, avant Sisi, kan moo fi nekkoon? Mursi.
Mursi, waaw.
Mursi génneel nañ ko fi benn am na benn document bu turam génn, waa ji doon expliquer naka lañ ko fi war a jëlee, parce que dafay bloquer seen programme. Ñu tudd tur ki ko war a remplacer, te moom moo fi nekk tey. Maanaam nga xamee ci ne souvent ñi ñuy tuumaal naan ay complotiste lañ, ay complotiste lañ, wallahi li ñuy wax am na lu ci nekk dëgg. On a benn clique bu nekk ci àdduna bi, benn genre groupe bu ndaw su nekk ci àdduna bi, ñoo xam ne ñoom ñooy xool kan moo war a jiite dëkk tel, kan moo war a jiite dëkk tel, kii ku baax la, nañ ko teg ci position tel, kii ku baax la, nañ ko yóbbu hôtel tel, kii na nekk directeur kii tel. Am na benn bu ma gis, kenn ci dëkk yi nekk ci wetu Iran, bëgguma tudd turu dëkk bi, mais dëkk arabe la, mooy bi nga tudd sànq. Mu ngi recommandé waa ji Bëgg naa nga yóbbu ko hôtel Ritz Carlton, mu def fa formation ci wàllu spa, mooy ci wàllu massage yeeg gommage yeeg yooyu, pour mu am expérience professionnelle. Maanaam li gars yi di tuddee promotion canapé en fait. Jékki yow kon da ngay jékki-jékki rek, on t'a recommandé ñu yóbbu la ci hôtel bu mag bu tudd Ritz Carlton, wala ñu yóbbu la ci benn entreprise mag, ne la demal nga liggéey foofu. Yow xawoo loolu fa yóbbu, nga foog ne say sangat yi ñoo baax wala say kurus gi la suñ juuf ci xal waloon moo baax, fekk ndekete yow benn waaye moo la recommandé foofu à des fins yoo xamante ne moom calculé na après boo jógee foofu fu mu la war a dugal ak circuit bi mu la war a jaarloo. Mais da ngay xool.
Oustaz, rajul amal bi ne da koy def ko kii, nu mu tuddati, bu ko doon taxrifal ayat quraaniya yi ba pare naan ko damaa war a dem nii sax test benn ayina ruusiya bu 100% bu mu war a dem test ji.
Mais est-ce que am est xaw ma ndax gis nga document bi nga xamante ne document bi wax ne am na caméra yu ñu bëggoon na def ci biir ci kaw Kaaba gi ak ay reconnaissance faciale yoo xamante ne daf leen di permettre ñu mën a fichier mboolem jullit ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay dem ak yu mel noonu. Mooy ci jamono bi ñu tëjee kii bi, mooy virus boobu amoon fi, ñu ne dañuy tëj affaire yi. Maanaam projet bu rëy a rëy la ñu amoon boo xamante ne ça allait détruire tous les fondamentaux de tout ce qu'on appelle dogme ak religion. Lépp la ñuy daj, def lépp affaire satanique, affaire satanisme ak affaire kii sacrifice.
Mais oustaz, am na loo tudd léegi nii, daf ma am lu ma fu ma delloo. Xam nga tudd nga léegi Mursi, te Mursi fan la bokkoon? Si Ixwaan yi. Xam nga, te dégg naa ñu ne am na 400 dossiers yoo xam ne dañ ko indi pour contre Ixwaan yi, nu ñuy def ba déraser leen kii. Te man daf ma delloowaat, am na benn dëkk boo xam ne temps yi wala at yi, année yi yëpp jubóowuñoo ak Ixwaan yi. Dama ne est-ce que kon ñii nekkuñ ci ginnaaw dëkk bu?
Non, mais xam nga Ixwaan yi ay franc-maçon ñoo ko sos. Ñoom tamit, ñoom Mohammed Abdou, ñoom Jamaluddin Afghani, ay franc-maçon lañu, ak ñoom Rachid Rida, yëpp ci ay loge lañ bokkoon. Donc man bi ma ci gën a yéem sax du Ixwaan yi, mais bi ma ci gën a yéem mooy wàllu Hitler bi. Maanaam am na benn document bu ci génn buy wane ne Rothschild yi ñoom ñoo financé Hitler, créé ko. Rothschild yi, c'est une famille juive boo xamante ne ñoom ñoo yor wàllu financé adduna bi ak wàllu banque yi. Document bi mu ngi wax ne ñoom ñoo doon financé Hitler. Maanaam après da nga naan yow mi koy lire, da nga naan li complotiste yi doon wax, kon ñu naan ñi leen di tuumal ay complotiste, ndeke lépp dëgg la finalement. Kon la astabidu bu dee ixwaan yi ñoom ci bu seen boobu dañ leen a infiltré avec la franc-maçonnerie pour créer yenn affaires yi. Wahhabiste yi moom li ci am ci ñoom, xaddis wala xaraj, xaddis wala xaraj, ci seen njiit yi, ci seen gouvernement bi, ak naka la ñuy war a mën a propager seen islam violent bi, ak naka la ñuy mën a remplacer civilisation européenne ak une civilisation soi-disant islamique, maanaam dugal fa ay musulmans yu bari. Tout est programmé. Maanaam man gis naa ay documents yoo xam ne lépp lañ ciy cité, naka la ñuy jóoree ay jullit yu bari ci biir Europe pour ñu remplacer européens yi ak jullit ñooñu noonu. Te jullit ñi duñ nekk ay jullit ñu normal, mais avec idéologie majoritairement wahhabite la ñuy doon. Bu ko defee dañuy ñëw foofu di def ay saaga, ay attentat, ay nangam pour yàq ternir deru l'islam. Liñ ci jublu ñaari kii la, ñaari objectif la. Benn bi mooy yàq deru l'islam ba gaa yi bañ islam, mu jur benn islamophobia. Beneen bi mooy détruire Europe de l'intérieur ba nga xamante ne doole bi Europe am dootu ko am, waaye communauté ba la Yàlla waxoon ñoom la tajidanna ashadda naasi adawatan, ñoom ñooy am doole ji. Donc dañuy def benn nu mu tuddati, usfurayni bi hajarin wahid, une pierre deux coups. Sëñ bi daal la, wallahi kuy xaar dajjaalu benn bët, kuy xaar dajjaalu benn bët, affaire Epstein yi romb la, dootoo gis dajjaal ba faw.
Mais te oustaz, man ndaw soosu yóbbu kiiwu Kaaba gi, dégg naa moom moo kii organisé ba BS ak waa ji daje. Xam nga BS mooy wax mooy Amir BS.
Ko non, mais mu ngi koy bind ci kii bi, ci message bi mu ko yónnee. Ah, te li gën a yéeme mooy conseiller am la, conseiller la ci seen gouvernement bi, te moom ci beneen dëkk ba la, waa doomi beneen dëkk ba la, dëkk bi nekk à côté, mais mu ñëw nekk conseiller ci gouvernement boobu noonu, gouvernement dëkk bu mag bi. Jege leen jege goo xamante ne am na accès non seulement ci Kaaba gi, mais ba ci Xajarul Aswad. Am na benn document bu ma gis mu ciy bind août bi ñuy diw ci Xajarul Aswad, iwlu août bi ñuy diw ci Xajarul Aswad. Maanaam gars yi ñu ngi doon xool naka lañ koy infesté ba nga xamante ne dinañ ci mën a def soit benn poison wala nangam, ñu ne pour ñu wàññi population musulmane ci àdduna bi, pour ñiy fóon Xajarul Aswad bi di kii inhalé kii boobu noonu, poison boobu, mais mu nekk poison boo xam ne du rey sur le champ, dafay rey à petit feu. Dafa bokkoon ci seen projet yi en fait. Nga xamante ne ku Yàlla nattu ba nga dem fóon Xajarul Aswad moom, yow à quelque temps da ngay jékki-jékki rek ñu ne ay jawaaji daanoon na dem na, fekk ndekete yow benn poison lañ cey def boole ko ak ut ba nga xamante ne moom lañ fay diw. Sëñ bi dara wóoratul ndeke àdduna bi.
Bon, xaw ma ndax seen projet bi réussir na ou réussir, mais bokkoon na ci seen plan.
Nii mooy xaydun min faydi la, yeneen yëpp génnagul. Kon bu yëpp génnee, fu ñu jëm?
Moom laa la wax nii, maanaam ay millions documents yi nga génnee ci 20 000 kese, ay millions, ay millions laa la wax, 20 000 kese moo génn. Sëñ bi, xaaji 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 genn wàllaat gi, 1% génnagut ci document yi, 1% génnagut.
Wallaay sëñ bi, sëñ bi.
Pendant ce temps, Diouf, xam nga li lay metti, pendant ce temps inconscience bi sénégalais yi nekk wala bi musulman yi nekk, ñun ñi ngi nekk fii di discuter booy julli da ngaa war a teg sa loxo ci sa dënn wala da ngaa war a jox jigéen loxo wala da ngaa war a mèche. Ñun ñi ngi nekk di discuter yooyu ba léegi ak adduna bi fi mu toll, enjeu yi fi mu toll, ñun ñi ngi nekk ci débat de bas étage yi. Ñun moo lay wax inconscience totale.
Li nga Li nga wax nii démb, mu ku may jox affaire yi nii di ko mooy document yi de moo ko génnee, ku ma koy envoyé mu traduit ko yónnee ma ko. Wallaay lii la ma wax, def na ma lii yëpp am mooy amaana bi ñu Yàlla tegoon suñ kaw, ñoom ñun musulman yi ñoo ko matewul carrément. Loolu la ma wax. Mu ne ma ñun dañoo bàyyi, dañoo xool wala tansa nasibaka mina dunya bi, dañ ko tegee fële, daaral aaxira bi lañ jéem a topp, jéem a te àdduna bi jéemuñ si kii dara, jéemuñ doxal dara si àdduna bi, te wax na dëgg.
Léegi bu loolu amee, lan mooy xew? Mooy dañuy dem jël ay doom yoo xamante ne judduwuñ ci yoon. Ñun ñi ngi nekk fii discuter ndax doomu njaaloo dina doonam du doon. Ñoom dañuy jël ay doom yoo xam ne judduwuñ ci yoon, doom yoo xamante ne ni duñu sangu set, doom yoo xamante ne deretu régal la ñuy naan, di lekk xolu nit ak ay awra nit. Ñoom la ñuy jël jiital leen ci kaw jullit ñi, di leen tuddee amirul muminin. Lii mooy am après, lii mooy doon résultat bi. Léegi bu ko defee, ñoom ñooy copte suñu imaam yi ak suñu usta asatise yi nga xamante ne ñoom ñooy waaraate ci kaw minbar yi. Maanaam ñoom suday seeg clique yi nga xamante ne ñoom la àdduna bi di dégg, ñëpp ils sont fichés, ñëpp ils sont traqués, ñëpp ils sont infiltrés. Wax naa la ko, ma ne la monde musulman bi ci dëkk yu mag yi, molaa yi ñoo ci may, ñoo ci mucc. Ayatullah kese lañ xamul lu ñuy def ak ñoom. Moo tax nga gis ñu teg leen fitna ni pour éliminer leen. Tey bu la neexoon mën ngaa teg sa loxo ci kaamil nga waat ne xuma xamane kese moo set à la nuzakkihi ala Allah, waaye à 70% moom rek moo ci set ci ñuy jiite monde musulman bi tey ci dëkk yu mag yi. Je dis bien dëkk yu mag yi. Léegi nag ñun comme ñi ngi toog di débattre ba léegi, Cheikh Khalil wax na, Ibnu Fulaan wax na, Ibnu Allaan wax na, mais nasina nasibana mina dunya. Ñoom ñu dox, ñoom ñu toppatoo ñu rek, parce que tout ce qui se fait pour vous, sans vous est contre vous. Et si tu n'es pas à la table, tu es au menu. Donc ñun, nous sommes pas à la table, donc nous sommes au menu. Ñun la ñuy déchiquer, di yónnee ay kiswa ci kaaba gi naan ay 10 millions jullit laal nañ ko. Donc defal li def ci lii, bu ko defee ñu def ay rituel ci jullit ñi, envoyé ko, tasaare ko ci àdduna bi. Te xoolal ndaw si, kiswa entière la yónnee waa ji, alors que ñun suñ kilifa yi sax ci Sénégal ak ci àdduna bi, bu ñu leen di yónnee ay yeneen dëkk yi diine yi ma xam noonu, ay daggit lañ leen di jox, parce que aada la ñu séddale ko kilifa yi jiite ay kuréel yu mag ci àdduna bi, mais ay dagg yu ndaw lañ leen ciy jox, alors que ndaw si yére bi entière bu mat sëkk la ko yónnee pendant deux fois yoo xamante ne de suite, ak benn boo xamante ne kii bi la, échantillon biñ koy matière bi ñu koy defaree la. Ah, nañ toog fii di werante rek, Yàlla baax na.
Mais oustaz, tudd nga léegi benn famille, tudd nañ fi, am na benn réew bu mag, réew arab, nee nañ ñu waa ji buur bi instant bi si famille yaayam, si famille boobu la bokk. Te loolu moo tax keneen a waroon remplacer kii bi, ñu fexe ba dégager kooku remplacer.
Non, mais dëkk bi mu dendal sax, dëkk bi mu dendal te muy protéger Israël saa bu Iran di bombarder, dëkk boobu, buur boobu noonu nga xam ne dëkk bi amul, dëkk bu artificiel la, dañ koo sos dans les années 1950. Ñoom ñëpp waa Angleterre lañu, duñu ay arab aqha yoo xamante ne ay kii lañ.
Papay buur bi.
C'est connu.
Papay buur bi te tur bi tàmbalee AB, moo dégg naa moo doon jaasuus gaa yi foofu di Sarxul Awsa.
Voilà, tout c'est connu, ah, c'est connu. Maanaam te li gën a yéeme, am na benn document bu ma gis buy wane seen ambassade bi nga xamante ne moo nekkoon États-Unis, naka la ko daan gaa yi di jëfandikoo wee. Jigéen la woon, mais naka la ko daan gaa yi di jëfandikoo wee. Ñi am benn doomu benn buur bu ñu tudd ci kii bi, ci digg bi foofu, ñu ne yaayam sax gaa yi dañ ko doon jëfandikoo moom itamit. Te am yónnee nañ ko film yi mu gis ko. Benn jour dañoo am benn talab bu ñu amoon ci moom, ñu am lu ñu ko demandé, mu xaw a résister, ñu yónnee ko vidéo yi ni ñu doon def ak yaayam. Il a cédé. Sëñ bi, da ngay liir di teg sa loxo ci sa bopp bi di yuuxu.
Billaay wallaay, man am na yoo xam ne boo koy liir jàkkaarloog penku bi sukk tum pendant 30 minutes du ma mën a yëngatu. La ilaha illallah. Te lii ghaydun min faydin, maanaam 0,1% la. Am na yoo xam ne sax dañ koy caviarder, mais lii bu yëpp génnoon àdduna bi tukki.
Bon, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu sëñ Cheikh Baye, di nuyu Wantu, di nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Diouf, maa ngi lay ziar yow it, di nuyu sëñ Jabel, di nuyu borom kër gi Mohamed, ñoom ñëpp. Defe naa lu Cheikh Baye doon wax rek, yaakaar naa moom mooy ñëwaat ba tey. Parce que ngeen baal ma ci kàddu.